Waaw mbër.
Waaw, comme lu taxaw ñu ñëw fi quoi. Peral Papi, ana sa oto? Demal ba ci sa oto wala demal ba ci sa oto. Gaal ba la aada génn. Ay waxtaan ngeen ba jiwoo.
Waxtaan nañ ba jubóo. Xaaral ma, xaaral ma.
Waaw. Jëlal noonu, jëlal, jëlal. Aja gars yi, mi ngi noonu. Kon tey ñoo ngi woon fii ci CNG. Li ñu fi andi woon nag mooy Lac de Guiers numéro 2 la ñu convoqué woon ak Ada Fass. Tey waa CNG ñoo leen convoqué woon ginnaaw li nga xam ne moo xewoon fële ca Abidjan. Ñu ñëw nag, bureau bi war a toog ak ñoom, waxtaan ak moom ci règlement yi nga xam ne moom la làmb nangu ak moom la làmb bañ. Mu ànd ak prési, ànd ak Sadio, ànd ak ménagère am Père Mohamed Ali. Ñu ngi koy ñaanal rek gudd fan ak wér-gu-yaram. Père Mohamed Ali, le grand champion, def na lu nekk ci làmb, macha Allah. Papa, ñu ngi lay ñaanal bon rétablissement, Yàlla suñu borom may la wér, may la gudd fan ba nga yàgg a teewe Lac de Guiers, teewe Alioune Seye numéro 2 ak yeneen poulain yi nga xamante bi ni ñi ngi sa écurie. Lac de Guiers 2 nag mi ngi noonu ànd ak ki nga xam mooy prési, génn ci bureau wu CNG bi, àndan ak Makan Mbeng. Makan Mbeng daa mel ne tey jii aussi tamit dañ ko fee convoqué woon. Lac daa mel ne mi ngi noonu di wuyu téléphone le temps que Ada Fass di génn, le temps que Ada Fass di génn. Daa mel ni Papis a ngi noonu day wax téléphone. Bëgg na ñoo xam aussi tamit lan la jëlee fii nga xamante bi nii mooy ci CNG bi nga xamante bi nii moom la fi ñëwoon tey. Ada génn na, Ada génn na, Ada génn na, Ada ngi noonu, Ada génn na, Ada ngi noonu moom tamit. Ma ne ko Ada ngi noonu, ménagère am mi ngi noonu moom tamit, Ada Fass di Matar Ndiaye mi ngi noonu ànd ak Abakara moom Ada Fass. Xëy na ci otoom la jëm moom tamit. Toppal ma ko, toppal ma ko, parce que Lac de Guiers day wax téléphone. Ada daw na, ci Makan la jëm, mi ngi noonu. Matar Ndiaye moo yor mbër yëpp. Matar Ndiaye mooy Ada ngi noonu. Makan lay waxal ak ki nga xamante bi nii mooy Abdoulahad. Makan lay waxal ak Abdoulahad. Sangomar baa ngi noonu, Sangomar baa ngi noonu.
Làmb, damay làmb de. Yow xam nga ni sax damay làmb, caaxaanu ma nu ma caaxaane làmb te làmb lu mu la.
Booy bi nag nee na jégalu na la de. Maa ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi dolli ziar Modou Anta, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, di leen nuyu, di ziar képp kuy bëgg Lac de Guiers 2, waaw.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla baax a baax, alhamdulilah.
Nee na jégalu na la de.
Waaw, àdduna amul solo, ah, àdduna amul solo. Ñun ñoo bokk aar bi te ñun seeni mag lañ. Ñun fi ñu toll, ñoom tollaguñ fa. Kon donc am na loo xam ne bu amee suñu diggante man ak moom, bu nee jéggal ma rek dañ koy jéggal, tax ay jullit lañ. Rakk la, juum na, xam la, dañ koy jéggal ci xol bu sedd guy. Waaw, mais loolu li ëmb loolu lépp, dañoo ñëw fii CNG. Yaa ngi dégg, ñu nekk suñuy kilifa, nekk ñoo xamante ne tey dañ leen war a respecté, dañ leen war a respecté sur tous les plans. Yaa ngi dégg, ñu wax ñu loo xamante ne moom la ñu doon tere, ñun ñu def loo xamante ne dañu ko tere, ñu nangu ne dañoo juum, te bu juuma moom day nangu ne juum na. Yaa ngi dégg, ñu ñëw pour jégalu leen, baalu leen àq. Waaw, parce que ñun seen i doom lañ, seen i rakk lañ. Waaw, di ñaan président bi, yaa ngi dégg, di leen ñaan ñoom membre CNG yi fa nekk yëpp, suñu papa yi fi nekk, ñu ngi leen di jégalu baax a baax. Waaw, te ci kàttanu Yàlla dootu am lu rafet rek mu ñu yóbbu woon fële, mais tey ndogal dal ñu fa. Kon donc loolu moo tudd tooñ, te tooñ boobu noonu ñu ñëw pour jégalu leen, baalu leen àq, waaw.
Ok, lan la gën a xamal ci règlement bi, donte maîtriser nga ko parce que kilifa nga, yàgg ngaa bëre, mais lan la ci gën a xamal loo xamante bi ne xamoo woon ko tey bi ñu leen woowee convoqué leen?
Waaw, am na lu bëri loo xamante ne xaw ma ko ci woon, ah, parce que man am na yenn yoo xam bañ ma ko waxee sama dama tiit. Yaa ngi dégg, loo xamante ne xalaatu mu woon ne sax ne lii boo ko defee daan dina tegu sa kaw. Yaa ngi di mu nekk loo xamante daf ma yee, te lépp lu may defati moom, sincèrement parler, dinaa ci waxtaan ak sama manager, wala bu ci mënu waxtaan, man mën naa taal sama oto ñëw ba fii ut ci ay renseignements yu leer nañ, nga xamante lépp lu may defati day leer, parce que tamit tooñ baaxul. Doomu aadama moom booy yëngatu ci benn aar bi, yaa ngi am na loo xam da nga koy daw pour ëllëg suñu rakk yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw. Waaw, loolu la ñuy sàmm daal, mais sincèrement parler, lépp liñ fi wax rafet na te nangul nañ leen ko tamit. Waaw, tamit ñun tamit.
Lac de Guiers, dañ lay fàttali contrat yi su ñëwatee da nga koy dee ko jël, parce que dañ lay fàttali foofu règlement yi chaque combat. Heure boo régulariser combat.
Waaw.
Maanaam contrat bi ñu lay jox, règlement bi da ciy nekk.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek. Xam nga am na loo xamante ne tey man bu contrat yi ñëwee, yaa ngi dégg, ba dafa am ñoo xamante ne ñoom ñooy yor affaire wàllum contrat yi sama kër, yaa ngi dégg. Ba tax na loolu bu amee, bu ñëwee rek man damay bàyyi ñoom ñu saytu affaire bi, te man duma leen laaj nag. C'est foofu laa defee erreur nag, te waroon naa leen di laaj. Moo tax ma ne la man dama juum ci benn côté bi, mais prochaine fois li dootuma dalati, incha Allah, bu neexee Yàlla, waaw.
Gars yi woo nañ leen ci biir. Ndax sanction am na wala baal nañ leen lépp?
Non, sanction mënagul ama, parce que tey ñun dañ leen ñaan pour ñu baal ñu. Ñoom dinañ toog waxtaan seen biir. Te ay jullit lañ, suñuy kilifa lañ, suñuy papa, xam nga la, suñuy kilifa tam ñoom ñoo fi nekk. Yaa ngi dégg, ñaan nañ leen, baalu nañ leen àq. Yaa ngi dégg, njuumte am na te ñun ñoo ko def. Yaa ngi dégg, moo tax ñu ñëw fi tey pour jéggalu leen, baalu leen àq. Waaw, mais ñoom nen dinañ waxtaan ci seen biir, te xam naa nañ ay jullit lañ, dinañ ñu jéggal, waaw.
Ok, beneen côté bi aussi tamit nee na jéggalu na la mbooleem lu xewoon, waaye tamit làmb ja ba tey fa mu nekk nee na jógu fa de, da lay bëre loo bëre boo xamante bi nee naa ko.
Te du dem mi-temps.
Waaw, nee na du dem mi-temps, te nee na ma ne ko fi Eumeu Sène jaar, Boy Niang jaar fi, Siteu jaar fi, échec fa, mu ne ñooñu duñ moom.
Waaw, xam nga loolu mooy li ma la wax rek, fuggum xale moom, ah. Boo ñëwee tànk laale woog nit ki moom doo mën a wax naan ay dama koy bëreloo wala dama koy kii. Yaa ngi fi fekk koo xamante ne condition bul xam nu mu toll. Bu dee man kese la, condition fii la buujoo. Bu dee bëre kese, bu dee bëre kese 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 kese, ah, bu taxee ne moom dàq bëre ko, bu yeboon nag naa tekki sama ngemb.
Bàyyoo ko xel ci bëre?
Non, bàyyi ma ko ci dara fu mu ne nii, bàyyi ma ko ci dara.
Mais sob na de.
Ah.
Sob na de, dafa sob.
Waaye déggoo li ma la wax, bàyyiwuma ko ci dara. Am na ñu ko gën a sob te laale na ak ñoom. Am na loo xamante ne ay détails la, te moom war na xam ne sax am na client. Mooy ma wax ko, ma ñàkk ko wax, ay mbokkam xam nañ ne am na client, ay fansam xam nañ ne am na client. Moom sax bu tëddee du nelaw. Lu leer laa la wax.
Ak li muy wax ni.
Mooy yow, li ay détails la rek. Xam nga micro yi bu ñu la tiimee, il faut nga wone sa bopp ne yow ñeme nga Lac de Guiers 2, mais ci biir géew gi mënoo ñeme Lac de Guiers 2. Pour ñu gàttal ko rek, pour ñu bañ a sori ci mbir mi, comme affaire bi dafa nekk ci procédure, des na lu bari.
Benn kii rek. Ndax am na tey qualité yoo xamante ne gis nga ko ci Ada tey nga mën ko confirmer fii tey?
Erreur kese la. Lu leer laa la wax.